Jaar ci suuf dem fële naan mooy maa doon xeex ba nekkate yow leen tax a jóg. Ñun xam nañ ko. Nit dëgg da ngay dëggu sa biir xol li nga bëgg, bu nangu kenn ñëw di def ay mafia ci biir sa ngëm-ngëm, parce que ngëm-ngëm amoo lu gën a fort loolu. Am na nit ñoo xam ni sa biir ngëm-ngëm la ñuy def seen mafia pour wut seen ay positionnement. Donc loolu yëpp pour bëgg ñu bàyyi ci xel rek, di wax que ni aussi saay-saay yi nga xam ne si ñi ngi fexeel Cheikh Oumar Diagne, mooy ñi ko jàpp nii ak ñi koy jéem a yóbbu fii ak fii, ñooñu ñëpp ay bandi lañu, ay saay-saay lañu, ci tànk iblis la ñuy dox, ci tànku safaan la ñuy dox. Te Cheikh Omar Diagne daf leen di déranger, parce que dëgg yi muy wax jëm ci ñoom da leen di déranger. Dëgg franc-maçon yi ak seen nouvel ordre mondial bii muy wax jëm ci ñoom daf leen di déranger. Danañ def le tout pour tëj gémmiñam wala boog jàpp ko, yaakaar ne bu ñu ko jàppee dana am ñeneen ñu ci kontaan, ndax ne nii ndekete yoo liñ ci jublu yépp mooy yëfi naafeq. Mais dëkk bi bu jàpp dee am, xam nañ ñan lañ war a jàpp. Ñi yàq réew mi, ñi yàq diine ji, ñi yàq ndaw ñi, ñi yàq politique bi, ñi saax-saaxee askan bi, xam nañ leen. Donc dama bëgg tout le temps ñuy jëm a dem ak suñu xel, bañ a xam nga jiital suñu émotion de trop. Su loolu weesoo, def naa ko ni amul lenn loo xamante si ni fii luñ fi dolli la, lu ngeen gisal seen bopp la yéen ñëpp. Te nag nit ki sa fulla ak sa fayda aussi mooy ñëw mottali lépp. Bu ginnaaw bi nga ngëmee dina ngeen ay ku gëm nekk li am na si loo xam ne sa fulla ak sa fayda moo koy ñëw mottali. Est-ce que seetlu ngeen dëkk bi ñu nekk, manque de respect bi nga xamante si ni presse bi am na ko ci askan bi? Presse bu nga xamante si ni askan bee leen di jënd, askan bee leen di fay, askan bee leen moo leen di clic, moo leen di commentaire, moo tax ñu exister. Est-ce que seetlu ngeen manque de respect bi presse boobu noonu am ci askan boobu noonu?
Jàllale TV.
Ban réew la ñu nekk? Il faut qu'on se pose la question, ñun ñu xam est-ce que suñu réew lañ nekk, am droit à l'information? Est-ce que Sénégal la ñu nekk wala dañoo wàll yaani dëkku jàmbur? Maanaam mbir yi ni mu flagrant wi dafa ëpp, dafa ñaaw, dafa ruslu, dafa ruslu. Nga gis presse boo xamante si nii musul bàyyi sax Ouzin Keita ak Pawlish, musul leen bàyyi ñu jàll. Ñu gis presse boo xamante si nii musul bàyyi diw sax bu takkee jabar wala dis bu tasee du ko bàyyi. Tas ak kii ak kii tas nañ, kii ak kii tëdd nañ, loolu sax du ko bàyyi. Presse boo xamante si nii lu mu am luy nuroog tarfatal ay ni ci affaire Simon Kilifa naaw, ñu def ko ay débat matin, midi, soir. Fàtte nañu dund bu cher bi, fàtte nañu xëy, fàtte nañu lépp. Pendant 10 jours, 15 jours, ci loolu la ñuy xëy di ci gont. Même presse boobu noonu nga xam ne bu kenn daan génn wax benn safaan ci président Ousmane Sonko, lu ñàkk fayda, mu nekk Koura Macky, mu nekk Demba Macky, lu mu ñàkk ñàkk fayda, presse boobu dana nañ am nañ élément daal di jël loolu teg ko seen digg bopp, woote xew, jël tama yi wër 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 fépp ne ñëw leen, Ousmane Sonko risque nangam sangam, am na ku génn wax, am na ku nangam. Lépp lu ñu mës a gis luy nuru ci lu mën a ñàkkal fayda président Ousmane Sonko wala lu ko mën a ñàkkal daraja, presse boobu relayé na information boobu noonu de manière abusive. Même presse boobu noonu moo jàkkaarloo yéen Sénégalais yi ci problème boo xamante si nii suñuy doom dee nañ si, suñuy rakk dee nañ si, 14 morts. Donc xam nga ni loolu mënutul nekk détail, c'est un truc vraiment sérieux. Même presse boobu noonu moo gis lu toll ne, xam nga dañu doon wax affaire Mamour kii, complot dès le début. Am na ñu ko doon weddi, ñu ko doon weddi tey dañoo rus, ñoom ñëpp dañoo rus. Am na ñoo xam ne bu ñu daan dégg ñuy tudd chauffeur Mamour Diallo, oto Mamour Diallo, Dior Diagne, ñooñu ñëpp dañ naan moom ñii dañoo toog di délirer.
Jàllale TV.
Ñu dem ba jëmi jamono, Yàlla mi dara tëwul, def Adji Sarr ci boppam xam ci diggante bi mu nekk, xam ci guuta gi mu nekk ak ñi ko ci dugal. Moom aussi mu bëgg am ay preuve jëm ci ñooñu, toog di leen enregistrer. Xam nga nit koy dimbali, di ko may xaalis, di ko taxawu, war koo yóbbu États-Unis, kooku kon bu fekkee loolu dëgg la, xelam day dal si yow. Kooku du am benn intention enregistré la. Lu tax mu lay enregistré? Koo xamante si yow da ngaa ñëw pour dimbali ko, di ko jox sa alal, di ko yóbbu ci appart yu gën a mag, ne da ko utiliser parce que da ngaa bañ ñu rey ko. Kon kooku bu doon noonu la demee, kooku sa xarit lay doon. Kooku bu dee enregistré, ku mu ragal wala ku muy xalaat ëllëg am ay preuve lay enregistré. Donc Yàlla nattu leen ñu sëgg chauffeur Mamour Diallo bi ñu leen doon wax, oto Mamour Diallo bi ñu leen doon wax, mbokku Dior Diagne bi ñu leen doon wax. Ñi ngi saluer Mollah Morgun d'ailleurs ci liggéey bu am solo bu mu def jamono yi ñu weesu. Mollah Morgun, ñu ngi koy show loo bu baax a baax, parce que aussi def na liggéey bu ama am solo jamono yi ñu wax ñu toll nii. Léegi yooyu yëpp ngeen ko doon ignorer, defu leen ci benn investigation, intéressé wu leen, parce que dalul ci kaw Ousmane Sonko, da koy setal. Lépp lu ko doon setal, da ngeen ko doon sëgg. Far tey Yàlla nattoo leen, yéen ki ngeen jëloon def ko élément de politique, def ko élément bi ngeen di utiliser pour sant le président Ousmane Sonko. Ndekk kooku moom am na présence d'esprit wala conseil ba wëlbatiku toog ak yéen di leen enregistrer. Ñu dégg ci enregistrement bi, ñu dégg ci Mamour Diallo muy corrompre un témoin direct d'une histoire bu am 14 morts, mu ko ci corrompre un témoin, corrompre un témoin. Gis nga Mamour Diallo, bu doon ci dëkk yu sérieux la, dañ koy jëli, parce que non seulement il était même pas censé voir ndaw soosu noonu. Xam nga aussi, man mënuma comprendre Sénégal aussi. Mbir moo xamante si nii, nee nañ la dès le début, yaa ngi ciy dégg waa APR, yaa ngi ciy dégg chauffeur Mamour Diallo Dior Diagne, yaa ngi ciy dégg ndaw soo xamante si nii nee nañ la bisexuel la, day tëdd ak góor di tëdd ak jigéen, yaa ngi ko ciy dégg. Drogué la, drogué luy cocaïne ci dëkk bi, drogué la. Te kooku au sommet la nekk, au sommet la nekk. Ay première dame lay àndal, ñoom lay toogal, même clique bi la. Nga dégg ko dès histoire bi, nga dégg ko ci, dégg que des membres du APR ci même histoire boobu noonu. Boobu bu sa xel teeyul woon jamono jooju, kañ la sa xel di teeyati? Bu amul woon sax preuve, ñu tuddal la ñii rek, bu sa xel teeyul, kañ la sa xel di teeyati? Ñu dem ba jëmmi jamono, mu am leneen lu ñëw jëmmal loolu noonu. Ngeen dégg ci révélation yoo xam ne sañu ñoo génn weddi ko depuis boobu noonu, ay révélation, ay tour. Loolu doyetul. Lan la doon wax? Bu la neexoon nga mënoon koo weddi. Far Yàlla indi lu ko matérialiser, ñu indi la waxtaan boo xamante si ni Mamour Diallo bu bokk APR moom moo toog di corrompre ndaw si, moom moo toog di xëbal ndaw si, di ko wan ka ne dañ laa bëgg a rey, di ko wan ka ne dañ lay wutal passeport, di ko wan ka ne dañoo am contrat, jàppal fa nga jàppoon. Te avant fait yi, déggoon ngeen ñu ne gis na avocat temps bi nga xam si ni lii la ci Mamour Diallo avant les faits. Waaye léegi ñun kañ lañ nangoo yeewu? Ban période lañ naan léegi nag yeewu nañ? Mais aussi mbañeel def noonu naa, mbañeel àggul fii. Mbañeel ba nar a dugal sa bopp ci cardine, togg sa bopp laa gis fii nii. Am na ñoo xamante si nii seen mbañeel ci président Ousmane Sonko tax na nanguwuñu ubbi seen i bët ci mbir yi fi mu toll nii. Mbir mi fu mu toll nii, maanaam yabaate la sax ngay tudd ay Adji Sarr, di tudd ay Ousmane Sonko. Yabaate la ñu naan dañoo téye passeport am, yabaate la ñu naan dañ koo déglu, dañ koy dégloo, dañ koy auditionné. Maanaam yabaate mënut a weesu une histoire comme ça. Yi ci génn yépp génn ci, li nga ci xam lépp nga xam ko ci procès verbaux yi, capitaine Touré, ministre de la li nga ci waroon a dégg yépp nga dégg ko ci. Loolu kase doyoon na. Léegi nag ñu indi la beneen preuve bu toll ne ku ñu tudde woon cerveau bi, mu dem seeti ndaw si, di ko dig, di ko corrompre.
Jàllale TV.
Nan ko dem si ñoo lay jox lii, après soo defee lii, après nañ la def laa. Mais Sénégal léegi lan la ñu bëggati? Def naa que ni bu doon détail, def naa que ni bu doon détail la sax, média warul sëgg affaire bi. Waxuma la lii nekk une pièce centrale, yokk bi, source bi, source problème bi, la tête pensante bi nga xam ne dès le début moom la ñëpp doon tudd, moom la ñu piégé di ko déglu.